Ko si gàllaaj am na lum say def, ña ngi koy sang, mi ngi dindi suuf si nga xam ne moo tax si kawam. Waaye ba léegi kii di Fils de Ama moom it ma ngay waqi, mi ngi noonu. Bamba nekk ci cadrage bi, Bamba moo nekk ci cadrage bi. Ñoom ñaari mbër ku si nekk ngay sotteeku, kii di Caatu Fuuta ak Fils de Ama. Fils de Ama may na leen Modou Lo ba, Modou Lo ba xarañ ba xarañ loo dóor si suuf. Ah, mi ngi noonu. Fils de Ama sotteeku na. Fils de Ama lu mënti xew daal ànd na confiance. Moom Fils de Ama am na confiance. Waaye kii sëñ Bas moo toog sama wet, sëñ Bas bu Lutte TV, borom commentaire yee ngi nii. Sëñ Bas, loo wax?
Baye Sall sama xarit bi, maa lay ziar.
Sëñ Bas borom commentaire, sëñ Bas daa mel ne Lutte TV direct yi daw.
Le 9 da ngay taxal jabar di ko ñaanal suñu borom jubóole ko ak soxna si moom Bougar. Aussi di ziar bës sama xarit ak Lamine. Waaw, di wax Baye Sall tey daal ki ñu foo mooy, waaw, ki ñu foo tey mooy Jibi Bamba Touba ak doomu ndeyam Oma Saliou. Grand combat bi war a dox si diggante Caatu Fuuta ak Fils de Ama. Loolu mooy grand combat bi. Aussi itam ñu si rendu hommage Boylo, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Baye Sall, Baye Sall, maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp ak waa Xeexaw Lamb, waa Ndiaye Production yëpp. Baye Sall di la wax suba suba Ndiaye Production daa war a def face à face suba.
Diggante Siteu bu Ngor ak Diop.
Waaw, suba fees fees Grand Yoff, ah, diggante Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Mais nag Baye Sall, li gën a grave mooy entre 2000, entre 2000 suba.
Face to face bi daa am entrée.
Waaw, face suba suba daa am entrée 2000 la incha Allah.
Entrée 2000.
Entrée 2000 la, waaw, mais nag.
Face to face du gratuit, ñëw seetaan.
Ah, mais tamit xam nga Fallou Ndiaye moo tëgg, te Fallou Ndiaye bu tëggee ñu xam ne làmb dégg na, te Fallou Ndiaye chaque jour chaque jour da génn xale yi, macha Allah. En tout cas suba suba ku ñëw ko raay moom suba incha Allah rabi di nga mandi làmb suba daal incha Allah. Entrée 2000 francs. Aussi itam Baye Sall di nuyu.
Waaw, yow naka nga gisee plateau yu bees yi xew Lutte TV yi ñuy xewal?
Waaw, Lutte TV moom macha Allah, Lutte TV ñu ngi innové, ndax Lutte TV boo xoolee Lamine ak Bokar ay bës, macha Allah, ma chaque jour damay seetaan. Aussi itam boo xoolee ñu ngi créé ay plateau yu bees sax, macha Allah.
Yan plateau, yan émission yi daw foofu ngay gën di si?
Non, ma kay plateau yi ma gis Lutte TV moom ah bëriwul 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 li ma koy gis de, macha Allah. Aussi itam.
Mel ne grand combat bi ñëw, ñu ngi si digg géew bi.
Waaw, grand Waaw, grand combat baa ngi noonu diggante Thiatou Fouta bàyyi ko Grand Yoff, waaw, ak Fils Ama.
ñu àgg.
Noonu la demee Baye.
Noonu la demee, waaw, ba si kanam rek. Waaw, Seydina ñëw na, ñu daal di dénk Seydina micro bi rek mu continuer grand combat bi. Thiatou Fouta, Fils de Ama. Thiatou Fouta moo wane ginnaaw, Fils de Ama lañ jàkkaarlool, mi ngi noonu. Ñu déggati ko Seydina.
Sisa. Gis nga de, gis nga de ak samay micro. Waaw, grand combat, grand combat, mesdames et messieurs. Grand combat, grand combat. Bébé Ama. Waaw, Bébé Ama. Écurie Pikine Tefes gi la jóge ndeysaan. Waaw, mi ngi jàkkaarloo Thiatou Fouta. Thiatou Fouta école de Père Diène la jóge. Waaw, combat bi dem na. Combat bi dem na. Combat bi dem na. Bébé Ama, Thiatou Fouta. Bébé Ama, Thiatou Fouta. Bébé Ama face à Thiatou Fouta. Waay waay, l'arbitre reste le maître du terrain. Bu sifflé, arrêté. Bu sifflé, da nga war a arrêté. Waaw, monsieur l'arbitre sifflé war na, génnaan na seen diggante. Grand combat, grand combat. Thiatou Fouta face à Fils de Ama, attention. Hey, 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 waaw, Thiatou Fouta. Waaw, Thiatou Fouta sama mbokku Haalpulaar la. Sama mbokku Haalpulaar la. L'opposition phare entre Thiatou Fouta. Thiatou Fouta face à Fils de Ama. Le derby Grand Yoff Pikine. Le derby Pikine Grand Yoff. Thiatou Fouta face à Bébé Ama. Fils de Ama face à Thiatou Fouta. Grand combat, grand combat, mesdames et messieurs. Le derby Grand Yoff. Attention, attention. Thiatou Fouta cherche à manœuvrer son adversaire. Il cherche la faille. Il cherche coûte que coûte à déstabiliser Fils de Ama afin de le terrasser, afin de le clouer au sol. Mais ce ne sera pas chose facile. Attention! Attention! Hey! Hey! Il a amorcé un plaquage. Il a amorcé un plaquage. Mais il est parvenu à le... Attention! Attention, Bébé Ama! Waaw, doole! Doole! Bëre doole! Attention, attention! Hey! Attention, croc-à-jambe, attention, teq na ko. Hey! Bébé Ama, Fils de Ama yee! Fils de Ama yee! Thiatou Fouta! Waaw, rasu na ba génn ci. Rasu na ba génn ci. Fils de Ama, Thiatou Fouta. Grand combat, grand combat, mesdames et messieurs. Grand combat, grand combat. Attention, Thiatou Fouta, waaw, jéem na ko xar jëppel, bañ na. Jéem na ko xar jëppel, bañ na. Waaw. Eh, teq na ko. Thiatou Fouta teq na ko. Fils de Ama bañ na. Jëlal ko ci Cheikh Ndour. Cheikh Ndour moom moo toogal sees kii di Fils de Ama. Pablo moo toogal sees kii di Thiatou Fouta. Waaw, bëre nañu. Waaw, ñu ngi bëre. Ñu ngi bëre lu rëy. Moocul ma wet gi, bu dee motkat la, bu la mbotee laaxira nga jëm. Moocul ma wet gi. Moocul ma wet gi, attention. Waaw. Fils de Ama, Thiatou Fouta. Fils de Ama, Thiatou Fouta, attention mbot. Attention. Waaw, à l'animation Nabou Yadane lañ fa am ah. Nabou Yadane lañ am ci animation ba. Thiatou Fouta, monsieur l'arbitre nee na leen bëre leen, waaye ñu ngi bëre. Monsieur l'arbitre nee na leen bëre leen, waaye ñu ngi bëre lu rëy.
Arrêté na combat bi, arrêté na combat bi, waa na leen ci digg géew bi. Eh, bëre nañu. Waaw, waaw, téere yi lay tekki. Monsieur Malick Ngom nee na ko jógeel foofu. Mi ngi wàññi téere yi ndeysaan. Waaw, sëñ bi am na lay. Sëriñ boobu am na lay. Sëriñ boobu am na lay ndeysaan, tekki na téere yi sànni. Waaw. Aha, bu daano mu ne ko waaw, gis nga téere boobu nga tekki. Moom moo waroon daan nag. Téere boobu mooy daan ndeysaan. Sëriñ si ak ñoo bari technique. Sëriñ bi Yàlla bu mu doon séeréer nag ndeysaan. Ak ñoo bari technique séeréer si. Affaire bu garaaw. Waaw, monsieur l'arbitre sifflé war na, génnaan na seen diggante. Fils de Ama, Thiatou Fouta. Fils de Ama face à Thiatou Fouta. Thiatou Fouta moo ñu woon ginnaaw, sama mbokk Fuutanke la ndeysaan. Sama mbokk Fuutanke la. Mu làkk Halpulaar ndeysaan, waaw, Halpulaar la. Ndeysaan, jam wure ladde jam nder boowal. Aha, yo Allah waɗ jam. Wallahi, wallahi ko jam tan haali. Thiatou Fouta face à Fils de Ama. Allez, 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 sama gars yi, il faut prendre de l'initiative. Il faut prendre des initiatives, il faut oser, attention. Hey! Il a failli se déséquilibrer tout seul. Thiatou Fouta, il faut être vigilant. Il faut de la vigilance. Il faut être vigilant. Waaw, waaw. Thiatou Fouta face à Fils de Ama. Lewtoo bi dib na. Noonu la fa demee. Thiatou Fouta face à Bébé Ama. Fils de Ama, autant pour moi. Thiatou Fouta face à Fils de Ama. Thiatou Fouta face à Fils de Ama. Fils de Ama, Thiatou Fouta, attention, ronu na ko. Ronu na ko, mbaa du ko daan. Hey, ronu na ko. Ronu na ko. Thiatou Fouta, Fils de Ama. Waaw, eh, bëreel, bëreel, Fils de Ama, bëreel. Mbot na ko, attention. Lan la, lu xew, mat na ko, mat, lan la? Waaw, mais lu xew, lu xew, lan moo xew? Daa damm baaraam bi wala nu mu demee noonu? Wala loxo bee sumeeku? Ah, daa mel ni loxo bee sumeeku, ndeysaan. Fils de Ama, fils, coach baa ngi noonu, Cheikh Ndour la. Cheikh Ndour moo koy coaché, mi ngi noonu, mi ngi ànd ak poulain am, ndeysaan. Daa mel ni loxo bee sumeeku, xaw ma nu mu demee noonu. Waaw, mi ngi dem ci médecin ba. Fils de Ama mi ngi dem ci médecin ba, ndeysaan, jëlal Thiatou Fouta. Jëlal Thiatou Fouta, ndeysaan, mi ngi ci Pablo. Waaw. Jël bi nga dagg jox ma, sama batterie wàcc na. Waaw, jël bi nga dagg jox ma, dégg. Waaw, dem na ci médecin ba. Dem na ca médecin ba. Dem na ca médecin ba. Thiatou Ama. Thiatou Ama mi ngi taxaw ndeysaan, mi ngi jàpp. Thiatou Ama mi ngi ca médecin ba. Fu mu jëm? Souleymane. Sisa. Waaw. Fils de Ama mbaa du ñàkk combat bi. Thiatou Fouta. Waaw, Thiatou Fouta nag moo nekk ci position favorable actuellement. Mais combat bi dañoo bëre nag. Bëre nañ lu rëy. Bëre nañ lu rëy, wax dëgg Yàlla. Ndeysaan. Mi ngi ci médecin ba. Kii daa mel ni baaraam bi lay jàmbat. Baaraam bi lay jàmbat. Ba daa damm baaraam bi.
Damee baaraam bi dina ko tooñ de. Bu damee baaraam bi dina ko tooñ de. Waaw. Waaw, ayca, Thiatou Fouta mi ngi jàpp ci biir géew bi. Thiatou Fouta mi ngi jàpp ci biir géew bi. Thiatou Fouta mi ngi jàpp ndànk ci biir géew bi. Waaw, Fils de Ama nag moo demoon ci médecin ba. Fils de Ama moo demoon ci médecin ba. Fils de Ama moo demoon ci médecin ba. Coach Cheikh Ndour, monsieur l'arbitre mi ngi wax ak moom. Monsieur l'arbitre mi ngi wax ak moom. Mesdames et messieurs, il paraît qu'un des lutteurs se retrouve blessé. En l'occurrence, Fils de Ama, au bout d'un combat âprement disputé. Au bout d'un combat âprement disputé. Il s'est blessé. Fils de Ama. Est-ce qu'il sera capable de continuer le combat? Ou est-ce que monsieur l'arbitre ou les médecins vont déterminer son adversaire comme étant le vainqueur? Il est en train de discuter avec son entraîneur, son coach. Apparemment, il peut continuer le combat. Il doit livrer le combat. Il doit continuer le combat. Noonu la fa demee. Waaw, coaching day gagner combat. Coaching day gagner combat. Coaching day gagner combat. Coaching day gagner combat. Est-ce que mën na continuer bëre? Eh, nañ xaar monsieur l'arbitre. Waaw, lu xew, lu xew, lu xew? Soit day siffler waat wala mu désigner vainqueur. Nañu xaar monsieur l'arbitre. Fils de Ama ni muy def loxo bi nii daa mel ni narul bëre waat de. Waaw, monsieur l'arbitre wax naa ak ñoom. Ah waaw, wax naa ak ñoom. Monsieur l'arbitre mi ngi discuter ak ñaari mbër yi. Monsieur l'arbitre mi ngi discuter ak ñaari mbër yi. Monsieur l'arbitre mi ngi discuter ak ñaari mbër yi. Fils de Ama face à Thiatou Fouta. Ah kay, mesdames et messieurs, il doit continuer le combat. Le combat devra se poursuivre pour déterminer le vainqueur. Il faudra continuer le duel. Fils de Ama face à qui? Face à Thiatou Fouta. Ils ont livré un combat héroïque, mais jusqu'à présent, rien de concret. Aucun des deux lutteurs n'est parvenu à tromper la vigilance de son adversaire. Fils de Ama s'est retrouvé blessé à la main. Il est allé faire un tour chez le médecin, mais il est revenu pour poursuivre le combat. Fils de Ama, pensionnaire de l'écurie Pikine Tefess Gui, le poulain du coach Cheikh Ndour, face au poulain de Pablo, en l'occurrence Thiatou Fouta, le derby Grand Yoff Pikine. Le combat se poursuit. Le combat se poursuit. Attention. Attention. Waaw, ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree, Fils de Ama, Thiatou Fouta, ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree lu rëy, grand combat, grand combat. Grand combat, grand combat. Tey le jeudi 7 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Omar Saliou à la tête de la structure Jeunesse Production organisée. Ñu ngi ci grand combat bi. Attention, Fils de Ama yee. Fils de Ama yee. Waaw, dafa bëgg a jeexal combat bi, waaye ki muy bëreel du ngaaka, ki muy bëreel du cuune. Mbadou Thiatou Fouta day dugg ci simple bi ndeysaan. Fi ay tànk bi, attention, mi ngi koy ronu, tànk bi lay jekkal, li muy jekkal bu jekkee du baax de. Fils de Ama yee, Thiatou Fouta, grand combat, grand combat, mesdames et messieurs. L'opposition phare ici à l'arène nationale, mesdames et messieurs. Ay waay séeréer, ay waay séeréer bee ngi làkk français. Jamono yàqu na, séeréer bee ngi làkk français. Allahu akbar, allahu akbar. Ay waay, séeréer yaa ngi làkk français waaye attention. Eh, Thiatou Fouta, waaw, eh Ama yee, Ama yee chargé na ko.
Daa mel ni jàppante bi da koo sonal.
Waaw, mais combat bi yàgg na. Caxabal ba, non, non, baaxul. Caxabal ba ñorul. Caxabal xaju fa, bul xaru. Ne te suicide pas, mon frère, il ne faut pas se suicider. Looy def day leer. Attention, eh eh, waaw, jël xaj na fa, jël xaj na fa, jël xaj na fa. Waaw, daan na ko Ama ye.